Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Mbokki tedd yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Dellu si nañ gannaaw bi ñu leen nuyoo di ànd ak yéen ci waxtaan wi nga xam ne mooy xew-xew weeru koor. Tey nag 29 ci weeru koor ci atam ñaareel, tolloog 24 ci weeru mars ci atam 624, ci la Yàlla farataal ci kaw jullit ñi li nga xam ne moo di korite, ci la leen digal tamit al jihaad, ci la farataal tamit zakat xaalis. Am na ñu ne sax ci la farataal tamit li nga xam ne moo di muuram koor, ndax am na ñu ne démb la, am na ñu ne tey la. 29 ci atam 13, maanaam fukki fan ak 13 ci gàddaay gi, tolloog 25 ci weeru novembre 634, ci jamonoy Seydina Omar ibnu Xattaab, ci la jullit ñi amoon ndam ci njiital al Musanna ibnu al Xaarisa radiyallahu anhu ci kaw ñi nga xam ne ñoo di Perse yi, ci xeex boobu ñu tuddee bataille de Buyeb ci suuf ak Irak. Loolu nag di wane ne jullit ñi fayeekuwaat nañ gañe bi nga xam ne Perse yi gañe woon nañ leen ko ci bataille al Jisr, fayu bu métti boo xam ne jullit ñi fay nañ ko xeex boobu te waa Perse yi amoon ci ndam. Ci 29 ci weeru koor ci atam 92, tolloog 29 ci weeru juin, weeru juillet ci atam 611, ci la xeex bu métti, ci xeex bu ñuy wax xeexi Chazuna wala Wadi Lekk, diggante jullit ñi ci njiital Taarix ibnu Ziyad wa goot yi ci njiital Lazriq. Ci njiital ku ñuy wax Lazriq, Yàlla joxoon ci ndam ñi nga xam ne ñoo jullit ñi. Ndam loolu nag bokk na ci li nga xam ne moo gën a dugal l'islam ci fi nga xam ne moo di Espagne, ba l'islam mujj law ci fi nga xam ne moo di Espagne. Espagne nekk dëkk jullit lu war a toll ci 8 siècle. Ci 29 ci weeru koor ci atam 1405, ci la ki nga xam ne moo di prince Sultan bun Salman ci la defoon tukki boobu mu demoon ci kaw weer wi. Mu ngi yéegoon nag bateau boobu ñuy wax Discovery. Tukki bi amoon na ci semaine, di loo xam ne mën nañu wax ne mooy jullit bu ko njëkk a def. Loolu xewoon ci 17 juillet 1985. Ci 29 ci weeru koor ci atam 386, tolloo 14 octobre ci atam 996, ci la xalifa al-Fatimi bu ñu wax alxaakim bi amrillah, maanaam ci ndigal Yàlla lay atte, ci la duggoon fi nga xam ne moo di Caire, ànd ak mbooloo mu rëy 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 ak ay armée bu rëy rëy rëy, yore ay drapeau nag. Bi muy dugg si nag, am koo xam ne ma ngay wax ne képp koo xam ne wuute nga ak xalifa bi dinañ la rey. Li mu wax na ko ñëpp def ci fi nga xam ne moo di Caire. Loolu xewoon ci at mi. Ci 29 ci weeru koor ci atam 719, ci la attekat yeeg borom xam-xam yu mag yëpp daje woon fi nga xam ne moo di Damasq, ci kanam yi ki nga xam ne moo jiite woon Damasq ci jamono boobu. Moom nag mu jàngal leen ndogal li nga xam ne buur ba jël na ko di Nasir Muhammad Xalawun, ne tere nañ Ibnu Taymiya muy fatwa ci lépp lu aju ci mbiri passé, bu mu ci waxati sax, bu mu ci joxe xalaatam. Mbokk yi, ñi nga xam ne ñoo génn àddina nag ci bés bi di 29 ci weeru koor, 29 ci weeru koor ci atam 256, ci la imam Abu Abdullahi Muhammad ibnu Ismail, ñu gën koo xamee ci Bukhari, ci la génnoon àddina. Moom nag di kenn ci ñi nga xam ne ñoo gën a siiw ci solokati xadis yi. Mi ngi génnoon àddina ci fi nga xam ne mooy Ouzbékistan. Bukhari nag ñëpp xam nañ ko ci lislaam. Mbokk yi, ci 29 ci atam 1380, tolloog le 16 mars 1961, ci la daje bu njëkk amoon diggante Cheikh Ibrahim Niass ak rajo boo xam ne rajo Caire la. Ki nga xam ne moo teewuloon làkk Awsa ci rajo Caire, ñu koy wax Abdourazaq Tahiru, Moo dajewoon ak Mawlana Cheikhul Islam Alhaji Ibrahim Niass ci bis bi 29 fan ci weeru koor ci atam 1380, ci tukki Cheikh Ibrahim Niass bu njëkk ci fi nga xam ne moo di Qahira. Daje boobu nag am na 11 minute. Laaj na ko ci lu bëree bëree bëri ci wàllu benn jullit ñi. Laaj na ko it ci weeru koor, laaj na ko it ci li nga xam ne moo di wuute bu amee diggante jullit ñi ci gis weer wi ci wàllu woor ak wori. Loolu ni ñuy def, ndax jullit ñëpp mën nañoo woorandoor wala mën nañoo dogandoor? Mawlaana Cheikhul Islam Alxaaj Ibrahima Niass lii la ko tontu ci li nga xam ne moo di laaj boobu. Mawlaana Cheikh Ibrahima Niass ne ko wér na ci sharia yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne réew mu nekk am nañ sañ-sañ sukkandiku ci seen gis weer. Bu fekkee ne réew mi gis nañ weer wi, beneen réew amul droit sukkandiku ci ñoom, lu may ñoom ñu gisal seen bopp li nga xam ne moo di weer wi. Loolu moo tax bu weer wi feeñee fii ci Caire, ñi nga xam ne ñooy dund ci sowu Afrique, ñooñu amuñ droit dog di sukkandiku ci waa Caire, amuñ droit it woor di sukkandiku ci waa Caire. Loolu mooy li nga xam ne moo fi nekkoon depuis jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, depuis jamono saxaaba yi. Waaye lépp loo xam ne nag dafay woote ci jullit ñi nekk benn, loolu man maa ngi ciy ànd. Waaye nag suñ diine ji nanguwul soppi, nanguwul wecce. Dañuy jaar rek ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rëdd ak lim ñu indil. Bàyyi na ko sax na ci jamono saxaaba yi, gis nañ weer wi ci Sham, te mooy Damasq, waaye waa Madina nanguñ woon a woor sukkandiku ci gis-gisi waa Sham. Loolu moo tax jullit ñi mënuñoo woor lu may weer wi dafa feeñ ci seen tund. Ndax boo xoolee, ñun ñu ngi fii ci Qahira di julli li nga xam ne moo di tusbaar, fee ci Afrique ñoom ba léegi ñu ngi ci suba. Ñun ñu ngi nii di dog, te fële ci Afrique ñoom ña ngay woor. Kon nag comme bokkuñ fenku jant ak sowu jant, boobaa duñ mën a woorandoor, duñ mën a dogandoor. Li gën daal mooy gannaaw bokkuñ fenku jant ak sowu jant, ku ci nekk sukkandiku ci sa iqlim, sa région. Buñ fa gisee weer wi nga dog, buñ ko fa gisul nag bul sukkandiku ci gis-gisi keneen. Loolu moom la ko bàyyi tontu ci li nga xam ne moo di laaj boobu. Lu aju nag ci benn jullit ñi, ñun ñëpp ci loolu la ñuy dox pour jullit ñi nekk benn. Kon mbokk yi, ñu ànd ak ñaan bi nga xam ne moom la ñu tëjee suñu waxtaan. Allahuma inni asaluka al afwa wal afiyata fi dunya wal axirati. Allahuma inni asaluka al afwa wal afiyata fi diini wa dunyaaya wa ahli wa maali. Allahuma astur awraati wa amin rawaati wa ahfazni min bayni yadayya wa min xalfi wa an yamini wa an shimali wa min fawqi wa auzu bika an axtaala min taxti ya rab. Mbokk yi, ngeen ànd nag seen mbokk Baye Thiam Zeyna. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.